Googule liggéeykatu poste yi nag ne ñu ngi xaar, waaye it ñu ngi ñaawlu tekki tekkaaralu ministre Moussa Bocar Thiam. Xibaaru bitim réew daañu ci waxtaanee buuxante bu metti ba am ca Congo, ba tax 37 ñàkk ci seen ko bakkan bu ñuy amal recrutement ci armée bi. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior lañ ci waxtaana. Li ci yéene kay, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis nag tey jii ñuy fas yéene waxtaane façon bi président Macky Sall di waxee jamono ji, waxin wu ànd ak xët-xët, daan ci ànd ak ay boroomi xam-xam.
Fama John.
Ci kàddu gi technique Abdoulaye Diop. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, tey 21 ci weeru novembre, bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagleel wàllum napp gi. Greenpeace Afrique nag def ci ab taxaw seetlu. Organisation bi daal di ne dañoo bëgg nguur gi jël ay dogal yu am solo, bu ko defee ñu mën a sàmm li nga xamante ni moo ne ci géej gi, ba nga xamante ni gone yi duñu dem mbëkk yi. Ñu ànd ceek Abdoulaye Ndiaye, mooy chargé de campagne océan ci Greenpeace Afrique.
Gis-gis bi ñu ci am déjà moom mooy suñu yaram dafa daw bi ñu Coalition pour une pêche durable bindee lettre ne dañu bëgg décréter weer wi ñu nekk novembre noir, maanaam weeru novembre dafa lëndëm si nappkat yi. Lan moo tax mu lëndëm? Ñu ne dafa bëri ay mool yoo xam ne dañu jël gaal yi jaar si géej gi, ne woon dañu bëgg dem Espagne. Li waral loolu, jën wu ñàkk. Moo tax ñu gis tey jii ki nga xam ne moo doon jàng communiqué bi si kuréel gi, si kuréelu coalition bi, mu wax ne ñoom ñu ngi demander état du Sénégal mu jël ay matuwaay pour yor géej gi yorin bu baax, ndaxte bu jën amee, mool mi jël gaal di uti fu mu aw dootu fa dem. Kon dinañ sauver ay nit ñu bëri si wàllu woowu ñuy jaar. Loolu nag dama jàpp ne nit ñu am responsabilité ñoom moo tax ñu mën a bind loolu. Loolu moo tax ñoom ñu bind tamit ne état du Sénégal non seulement na yor géej gi si yorin bu sell, mais bu leer ba nit ñëpp mën a xam yorin boobu nan la doxee. Donc vraiment lu ñuy rafetlu la, parce que wane ne responsabilité acteur de la pêche yi, artisanale comme industriel.
Ca Ndar géej foofe nag, syndicat bi boot yi nga xamante ne ñoo di nappkat yi, ñoom it ñu ngay dànqaafu. Nee nañu nappkat yi foofee jafe-jafe la ñu am. Moustapha Dieng nee na nag bu ñu sañoon ñu def ci taxaw seetlu balay campagne électorale bi di tàmbali. Ñu déglu ko Ousseynou Diop.
Dina métti trop si campagne bi ñuy dugg. Koo xam ne déjà rek lépp 400 mbaal tourné ñoo fi nekk. Mbaal tourné bu nekk, lu mu bon bon daan na jël lu mat 60 nit. Dañu daan wuti ay mool région yu Sénégal yëpp. Dañu daan ñëw fii diggante décembre ba juin pour di fi liggéey si. Waaw, tey ñooñu daan ñëw di ñu fekk si. Capitaine yi daan yore gaal yooyu, nga xam ne ay capitaine lañ yoo xam ne dañu xarañ, dañ leen tàggat lu yàgg yàgg yàgg, ñu soog a doon ay capitaine. Ñooñu ñoo fa gaal yi, ñooñu ñoo dem îles Canaries. Kon tey ñooñu lan moo leen di wut campagne bi ñu jëm? Lan moo leen di wut si liggéey bi? Ah, jafe-jafe bu mag a mag a mag nañ suñu kanam.
Loolu moo am ca Ndar géej. Kon nag junni junni ndaw ñoo bàyyi napp ga daal di dem wutali Espagne. Loolee tax nag Ousseynou Diop def ci ab reportage, ñu déglu ko.
Jamono ji ndaw yu bare doon ay nappkat yoo xamante ni ay jàmbaar la ñu woon, nekk ci diwaanu Ndar géej, rawatina ci quartier bi di Guet Ndar. Daanaka ñoom ñëpp dem nañ ci Espagne. Loole nag bokk na ci li nga xamante ni tey jii moo tax lu jëm ci wàllu liggéey bi, rawatina ci wàllu nappa gi, gën a lompoñ. Askan wi jàpp ni sax loolee ay jafe-jafe leen di indil. Vieux Mor Dieye di nappakat.
Tey doole xale yooyu yëpp ñàkk nañ leen, bàyyi nañ seen alalu waajur, bàyyi fi seen këru waajur. Kon géej gi maanaam 1000 gaal doon na si dem. Fii ma toog di waxanteew léegi, daanaka 500 gaal desatu fi.
Wàllug immigration clandestine bi doon jafe-jafe ci askan wi. Moo ne day ay fan dong moo tee lu jëm ci wàllu campagne bi ñu daal di koy tàmbali. Abou Diallo moom gis ni bu fekkee ni lii de dakkul, boobu moytuwul sax ay màggatoo ko pêcheur daañu dugaat ci géej gi.
Immigration clandestine sonnal na quartier bi. Borom gaal gu nekk tey yaa ngi tiit, yaakaaroo ni tey jii daa mën dem géej, ndax mag ña demoon wàccoon géej, ndax duñu dellu tey su desar baasi di dem géej ba tax daal loo si mën.
Marigi Diallo di nappkat nekk ci diwaan Ndar géej, moom gis-gis bi mu ci am mooy ni jamono jile nappa gi moom daanaka dafa nërmeelu, te itam bu fekkoon ni dafa doon dox, jamono jile ma ngay tem.
Ñàkk ndaxte ñi ko daan wuti nekkatuñ fi, ñëpp dem nañu Espagne. Ñu ko gën a ressentir, mais bu demee ba ci kanam dinañu xam ne lii ñu wax ni dëgg la.
Guet Ndar doonoon quartier boo xamante ni dafa xumboon lool, waaye léegi daa dugg ci quartier bi ba dem ci quai de pêche ba, ñi ngay gis sax du bare, te itam yëngutu bi fi daan am daanaka loolu lépp dakk na. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy waxtaanee wàllum politique ak plan B bu parti Pastef. Bassirou Diomaye Faye la jamono ji nag dafa am lante ak yoon. Boroom xam-xam ci wàllum yoon, ñu koy woowee juriste, di dànqaafu, ndaxte nee na boo mayul nag chance yi nga xamante ni am na ko ngir candidature am mën a jàll, boo mayul dina wàcc bu baax. Ñu ànd ceeg Mouhamed Ali Mouba.
El Amath Thiam juriste la, nee na nag jàpp na ni au-delà de article L57, am na beneen disposition boo xamante ni mi ngi ci code électoral bi, mun na gàllankoor candidature Bassirou Diomaye, mooy article L125. Moom nag dafa jox pouvoir yu élargi juge constitutionnel bi, te mun na enquêter ci Bassirou Diomaye, te su boobaa mun na gis ni Bassirou Diomaye daanaka luñ koy toppee ci wàllu code pénal ay infraction yu am doole la.
Conseil constitutionnel dafa am pouvoir lu ñuy wax pouvoir d'interprétation large et général, maanaam am na droit interpréter tous les principes généraux du droit, maanaam les principes généraux du droit, ñëw ci la jurisprudence administrative, ñëw ba ñëw ci la jurisprudence du conseil constitutionnel, ñëw ci tous les principes généraux du droit mën na ko interpréter. Ba pare rax ci dolli dafa am benn article bu ñuy wax article 125, L 125, mi ngi ci code électoral. Article lu wax daf ne conseil constitutionnel, pour s'assurer, pour mu wóor ko ne candidature yi wóor na te wér nañ vraiment, ñi leen yónni ñoo leen wóolu nañ leen, moom yoon may na ko mu teg lépp xayma wala lépp xarala boo xam ne yoon may na ko pour xam ci teg candidature ndax am na jafe-jafe ak yoon. Article L 125 boobu ragal naa nekk benn ndëgg sërëx pour candidature indépendant bi nga xam ne mooy Diomaye Faye, pour conseil constitutionnel profité fi ne ko yow gannaaw dañ lay toppee infraction yu grave yi contre l'état du Sénégal, sa candidature mënu ma ko accepter.
Interprétation yoo xamante ni mun na kon arrêté Bassirou Diomaye, naka noonu itam képp koo xamante ni dafa affilié woon ci Pastef.
Bépp dossier bu jógee ci Pastef dañ ko criminalisé, lépp lañ criminalisé. Ñoom ñëpp ñu leen toppee ay terroristes, ay actes de nature à troubler la comment dire, les institutions de la République et le trouble à l'ordre public, ay association de malfaiteurs en comment dire, en complicité avec des associations ou des personnes étrangères. Donc xeet yooyu métti noonu, association terrorisme ku ko état di toppee na yow da nga koo bëgg a teg, da ngaa bëggoon def terrorisme contre moom, mais état boobu bul jàpp ne dana la mën a see ak sa dana ko respecté.
Interprétation boo xamante ni benn la ci yeneen ci interprétation yi ñuy dégg ci espace public bi, ndaxte kii di Ndiaga Sylla nekk expert électoral jàpp na ni Bassirou Diomaye daanaka candidature am amul benn problème bu fekkee ni parti daf ko porté wala coalition de parti. Waaye nag moom interprété wul article L 125 bu code électoral, moom disposition article L 57 la sukkandiku.
Jërëjëf Mouhamed Alimou Ba. Ci ab interview bu mu jox suñu naataango yu Jeune Afrique, président Macky Sall daal di ne amul benn yoon lenn loo xam te rëcc na ko ci ñi tege loxo ñenn ci leaderu opposition bi. Moom président Macky Sall nee na mënul xalaat mbaa bokk mu comprendre que ni ñi nga xamante ni ñoom la ñu teg loxo ñoo jiite woon ay manifesté yu ci am ba ay bakkan rot ci. Ñaari borom xam-xam nag yëkkati nañu seen kàddu ci discours boobee. Loolu lépp ñu ngi ko dëxëñ ci dossier bu Umu Kalsum li.
Seydi Gassama bu Amnesty International section Sénégal dafa jàpp ni discours Macky Sall bi da koo décevoir, muy wax ni Macky Sall dafa war a soppi doxalin nu mu gën a gaawee.
Il faut que mu xam ne, n'est-ce pas, démocratie Sénégal fu mu ko delloo tey, ne fa benn président delloo ko de cette manière là. Ñi nekk ci biir kaso te taaluñ bis lakkuñ kër jàmbur, rëy nit danañ bàyyi ñu seen kër, mu arrêté poursuite yoo xam ne c'est poursuite politiquement motivée yoo xam ne moom la leen di toppee, n'est-ce pas, mu bàyyi leen ñu seen kër. Sénégal dañu soxla jubóo. Tey xol yi dafa naxari parce que dafa jox ay doomu jàmbur ñii ñoo doon yor seen njaboot, ñoo doon liggéey ci dund seen njaboot, mu jàppale tëj leen ci biir kaso uniquement, n'est-ce pas, pour punir leen parce que ce sont des opposants. Président la ak képp jiite ñu passé moom mooy yërmande. Waaw, président boo xam ne amul yërmande, yëgul dara ci lii métit bi nga xam ne moom la opposant yi def, maanaam jël opposant teg ko mën ci ennemi noonam bu gën a grave. Je crois que loolu vraiment musiba la ci réew.
Babacar Ba bu Forum du Justiciable moom ànd naag kàddu yi nga xamante ni moom la Macky Sall yëkkati ca Jeune Afrique, muy wax ne képp koo xamante ni dangaa jalgati yoon, yoon dafa war a dal sa kaw.
Tey c'est pas parce que dama nekk acteur politique rek que man dama am immunité ko lu ma neex def. Non, non, non. Bu ñu nekkee ci état de droit, dañ ci war a tënku. Donc ñi nga xam ne tey dañu saccagé ay édifices, taal ay këru jàmbur, dem sax ba université Cheikh Anta Diop ñu taal ko, ba tey moo waral xale yi mënuñu jàngi. Ñi nga xam ne tey dañ c'est des commerçants, ñu yàq seeni mbir. Donc je pense que dem sax ba jël cocktail molotov di ko sànni ci bus ba mu am ñaari xale yu dee lakk ba xam ñooñu, man li ma gëm mooy yoon dafa war a def liggéeyam. Il faudrait que ñi nga xam ne que ñun dañu nekk ci état de ñi nga xam dañu def acte yooyu te ñëpp xam ne que acte yi dañ koy ñaawlu, ñooñu je pense que yoon dafa war a def liggéeyam.
Lu jëm ci wàllum manifester yi ngir rek ñu bàyyi ñenn détenu ñu jàppee ni ay détenu politique lañu, nekk na lu jaar yoon bu ñu sukkandikoo ci kii di Babacar Ba. Kii di Seydi Gassama bu Amnesty International section Sénégal moom beneen gis-gis la ci am.
Jërëjëf Umu Kalsum li. Salimata Aw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Yaa nekk ci Assemblée nationale jamono ji ñuy xool budget bu ministère des Infrastructures, transport terrestre ak désenclavement.
Ni nga ko waxee Fama, noonu la. Ministre bi di Mansour Faye mooy jàkkaarloog député yi ci suba ba léegi. Nattam nag ci budget bi mi ngi toll ci 50, mi ngi toll ci 161 milliard ci ay koppar. Boo ko méngaleeg budget bu daaw bi, 5 milliards yokk na ci. Moom nag ci li nga xamante ni moom mooy député yi la ñuy laaj boobu ba léegi, moom mooy tali yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko te baaxul, rawatina ci biir dëkk bi. Ñuy ñaan ministre bi ñu ni pour ñu wàllu leen, ndax ñoom it ci réew mi la ñu bokk. Waxtaane nañ itam lii di renouvellement parc automobile, maanaam changer oto yu màgget yi, indi yu bees, defaraat li nga xamante ni moom mooy secteur transport interurbain. Liñ ci tudd moom mooy war gaynde yi, ñu réglementé leen ak jakarta yi cag-cag yi, ndax nee nañu nemmeeku nañ ni accident yu bëri seen loxo ngi ci biir. Fàttali rek Fama John ni ci biir projet de loi bi nga xamante ni moom la ñu war a voté, namm nañ ci ay nattu xaalis yoo xamante ni ngir doxal projet yu am solo, bu ci mel ne bu BRT bi toll ci lu ëpp 1000 milliards. Ci BRT boobu sax nag xamle nañ ni travaux yi boo ko nattee 100 bu jël 95 yi pare na, te lii di njeexteelu weeru décembre ci at mi dina tàmbale. Fàttali ni ñoom nee nañu li ko taxoon a yéex moom mooy événement mars ak juin yi ñu génn, ndax 23 station dañ ko yàkkate. Ci loolee itam xamle nañ ni ay bus yi yees nar a ñëwaat, natt ko ci daanaka 100 milliards. Ñi nga xamante ni nag mooy député yi, kenn ci ñoom rek dañ ci jël exemple di Abdou Mbacké Ndaw, nekk député ca Mbacké. Moom dafa xamle ni biir projet bii du ci sori ndax du ko wote, ndax département wam bi di Mbacké dafa nemmeeku rek ni dañ ko daal di zappé, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tali la fa nekkoon ay ati at moom moo fa nekk. Jeexale rek ak fi mu toll nii, bu projet bi jeexee am na beneen boo xamante ni dinañ ko fas yéene voté, mooy numéro 18 2023 bi tax nag ñu amal ab société nationale bu tudd Autoroute du Sénégal. Nañ ko nase woon ci conseil des ministres ci mois d'août bi ñu génn. Fama John, fi mu toll nii ba léegi député yi ñoom ñooy jël parole di laaj. Ñàkkul léegi rek ministre bi Mansour Faye daal di jël ngir tontu leen, Fama John.
Jërëjëf Salimata Aw. Kon benn waxtu tegal na 13 simili, ñu wéy ci xibaar yi.
RFM, rajo askan wi.
Tey daanaka ñu ngi ci 21 fan ci weeru ko novembre. Weer wi jeex na ba noppi, taxul nag liggéeykatu poste yi daal di jot seen ko payoor, di situation boo xamante ni metti na ci ñoom. Ministre des finances Moustapha Ba démb daal di ne daañu tàmbali paiement googe, waaye nag secrétaire général bu syndicat liggéeykatu poste yu nee na li muy ñaawlu mooy tekki tekkaaralu Moussa Bocar Thiam. Boubacar Dieng.
Si bi mu teewee Assemblée nationale ñu koy natal budget ma, jëruñ ci ñu dénk wàllum finance ak budget Moustapha Ba xam ne ni nag 4000 liggéeykatu poste yi nga xam ni ba tey ji jotuñu seen salaire, lu nu mel dinañ ko joyanti si nu mu gën a gaawee. Lii doon xibaar bu neex loolu bu ñu sukkandikoo si góor gi Yacine Boye, moom mile mooy secrétaire général bu syndicat des travailleurs libres bu poste.
Poste yi ba tey ni may wax ak yéen, instant bi mu wax, seen salaire viré guñ ko tey le 20 du mois. Kon ce qui veut dire que l'entreprise est en difficulté. Te difficulté yooyu yàgg nañ ko wax, yàgg nañ ko interpellé kii de droit, autorité ñëpp moom xam na si, teg nañ seen table autorité bi gën a mag si réew mi les conclusions ak xalaat yi nga xam ne postiers yi teg nañ ko pour si jëmale entreprise si kanam, jëmale bien sénégalais yëpp.
Natangoom di Ibrahima Sarr xalaatee nu ni mel, wante li am ba des moo di secrétaire général bu syndicat national des travailleurs des postes et télécommunications di ñaawlu yenn kàddu yi nga xam ni jëruñ ji leen jiite mu ngi koy yëkkati, di Moussa Bocar Thiam.
Déjà ci plan social bi moom moo njëkk a génn àddu, en tout cas wax ak population bi ci loo xam ni dafa porter préjudice en tout cas liggéeykat yi mu waroo lool ak li nga xam ne amoon na tey jii pare nañu, waxul ci loolu di wax loo xam ni wax dëgg yàlla poste tollul foofu. Loolu dafa niroog mépris la nag, waaye liggéeykat yi nag en tout cas tàyyi nañu en tout cas ci waxam yooyu.
174 milliards sunuy koppar mooy bor bi poste amee fi mu toll nii. Lii dee kàdduk jëruñ ji ñu dénk wàllum communication, télécommunication ak économie numérique di Moussa Bocar Thiam bi mu teewee ci Assemblée nationale. Li nga xam ni nag mooy plan bi ñuy tekk ngir 2700 agent poste mën a bàyyi seen liggéey dem wuti leneen, nguur gi ne ci dugal 50 milliards sunuy koppar.
Jërëjëf Boubacar Dieng. Djiddah Thiaroye Kaw gox la wu nekk ca Pikine. Foofe nag tiitaange la fa askan wi yeewoo. Li ko waral moo di ab jaan moo génn ci benn kër Ci noonu nag ñi ngi sàkku ci autorité yi ñu dimbali leen. Salamata Ousmane Diallo.
Wóorul ci ñun ñii di fi toog, wóorul ci xale yi, wóorul ci waa kër gi fi dëkk.
Yeew bi feeñ fii ci quartier Sant Yàlla moo tere nelaw askan bi fi yeewoo. Ñoom ñii nag daal di jàpp ni fi mu ne nii nekkatuñu ci benn kaaraange. Makan Sarr fii la daal di dëkk ci bile quartier.
Bu dee dëgg rek a neex, lii moom wóorul, parce que gis nga li sa ginnaaw li lépp ay xale lañ, ay 5 ans, 7 ans, 8 ans, 10 ans ñoo nekk sa ginnaaw, te fii la ñuy fosee. Nous sommes tous menacés, wallaahi. Ba pare ñi ci kër gi laa gën a yërëm. Sa kër jaan génnee fi, ñëpp gis ko nii, mu nekk plus de ay 7 mètres 8 gudd, toll nu ko neex, mu dugg ci ruqu foo xam ne ci kër gi la bokk, ñu ñëw suul foofu, maasale ko, dem ne après dinañ ñëwaat dara.
Tamsir Coulibaly keneen la it ku yeewoo ci bile gox, moom daal dinay fekkee mbir mi, mu ngi ciy daal di gën a indi ay leeral.
Ñu ngi ko gis ay minuit une heure. Fii nii lañ ko gisee, mooy kër gi nii ñu jàkkaarloo, tabax bi. Te bañ ko gisee noonu, si diggante bi si la ma sama waa ji jël téléphone am woo sapeur. Ñun tamit ñuy taxaw pour xaar sapeur ñëw. Si diggante boobu si la yeebu wàccee. Ba mu wàccee noonu dugg fii si ruq bi, après si lañ ko toppee ba benn instant mu dugg si pax bi. Diggante boobu nag gisatuñ ko.
Sapeur pompier yi woo nañ leen, waaye daanaka indiwuñ ci benn saafara.
Ba ñu ñëwee dañoo damyee pax bi, après dem seen yoon.
Jàppuñu ko, defuñu lu tax mu génn ba defuñ ci dara. Insisté nañ woo waa Eaux et Forêts, man insisté naa woowaat ko plus de cinq appels xaw ma six, mais lim ñuy wax mooy amuñu matériel, amuñu matériel.
Yenn ci ay gox yu bari ci département bu Pikine, lu ci bari ci yoon dañuy daal di dund ci jafe-jafe yu ni mel, ay yeew yoo xam ni dañuy feeñ ci seen quartier yi. Ñoom askan bi nag di daal di woo ci autorité yi ñu daal di ci indi ak saafara.
Nañ dimbale waa kër gi, génne leen jaan ji fi mu nekk, te ba pare tamit ñu xool ndax amul yeneen.
Salamata Ousmane Diallo, Djiddah Thiaroye Kaw, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Xeex li ñuy woowee déchet plastique, muy mbuus yooyu nga xam toile lay nekk. ONG bi di Sénégal Propre daal di jàmbaaraamu tuuma cimenterie Dangote ñi day defar ay sac yoo xamante ni mbuusu plastique la koy defee. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ci nguuru Sénégal ñu daal di dakkal projet boobu ci ni mu gën a gaawee. Ana Rocha.
Ci beneen tukki ca goxu Pout, fa la Modou Fall daal di daje ak sàkku ciment yooyule ci wetu benn école bi ñu doon tabax. Njiital ONG Sénégal Propre mere loolu cimenterie Dangote.
Plastique yàq na suñu géej gi, plastique yàq na àll bi. Tey boo duggee ci àll bi, fépp fu baykat daan bay ba kontaan, tey mënatu faa bay. Fépp sàmmkat daan sàmm ba kontaan, tey mënatu faa sàmm, ndax mbalitu plastique bu nekk ci dëkk bi bari ba sunu réew amagul ñu jumtukaay yoo xamante ni war nañoo mën a tàggaleeg mbalitu plastique boobu. Ñu gis tey entreprise responsable bu toll ni Dangote vraiment génne ay sac plastique di ci def ciment. Donc liñ ciy ñaawlu mooy tey daf fi nekk ak ay nawleem, daf fi nekk ak ay concurrent, te bëgg lu yomb moom moo ko dugal ci loolu. Xoolul li nga xamante ni moom mooy intérêt askan wi, mais dafay indi problème boo xamante ni da koy yokk ci sunu problème pollution plastique.
Démb ca Assemblée nationale am na député bu ci laaj ministre de l'environnement, tontuwul, ba tax taskatu xibaar yi daal di ko laajaat même question bi, waaye mel na ni Alioune Ndoye yéegul yëf yi.
Waaw, loolu dégg naa benn député wax ko fi. Am na yëg yu bëri nag yu ñu fi teg ci suñu ndodd yenn saa yi. Bon, politique moo ko lal, waaye nag boobu danañ ko seet. Bu may génn fii, samay service danañ ma jox cette assurance ndax loolu am na wala amul. Li ngeen di jàpp mooy lu teguwul ci yoon, code de l'environnement, ñooñu danañ leen teg ci yoon fu mu mënti doon.
Mu ne day benn source mu ñuy dëggal ne sac plastique yooyu le am na, waaye ñu ngi koy utiliser ci ay projets sociaux yoo xam ne entreprise Dangote moo ko financé. Waaye nag ba tey ci xibaar yi ñu taataan, ñu ngi ci phase test. Sac yooyu kenn jaayu ko, emballage bi moom itam laalewul dara ak loi anti plastique bu Sénégal, ndax matière bi ñuy jëfandikoo muy PP, polypropylène, nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci marché bi ci ay saaku engrais wala ay saaku farine.
Jërëjëf Ana Rocha. Ñett ci ay manifesté yu ñu jàpp démb ca Kidira, gendarmerie teg leen loxo, daañu leen yóbbu niki ëllëg alarba gi ca tribunal ba nekk ca Tambacounda. Ñu leen di toppee booloo di def naka sudul noonu, bokk ci ab manifesté woo xamante ni yoon da ko aye. Ñoom nag démb la ñu dem ci ngoon doon ñaawlu seen dëkk ba na mu mel, génne nag nit ña, baare tali ba noppi nag daal di taal ay pneu. Loolee suñu ndaw la fa Pape Ousseynou Diallo moo ñu ko xibaar.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Ca Congo, recrutement armée ba dafa amoon buuxante am fa nag, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan.
Gën kaa tuuti 37 ay ndaw ñoo ca gën a bëri ñoo ci ñàkk seen i bakkan, ñu bëree bëri jële ci ay gaañu gaañu ca buuxante woowee nga xamante ne mu ngi amee ca biir stade Michel Onano bu Brazzaville. Ay junniy doomi aadama, ay gone ñoo fa demoon ngir bokk ci ñi njëkk jot fiche de renseignement ngir dem l'armée. Ful wi nag moo.
Bëggoon a forcé dugg ba ca biir stade ba, tax nag ba buuxante am, ñenn ñi di joggi ñeneen ña, ba ñu am ñen ña ca jëlee ay gaañu gaañu. Kilifa yi dëkk ba jaarale ko ci ab communiqué xamle boobee bilan provisoire. Ab cellule de crise nag teggin nañ ko foofu noonu ca Congo Brazzaville. Ca Libéria moom, njeexitalu ko processus électoral ba dafa mujjee doy waar, ndax ab oto moo dugg ca ab foule ca Monrovia, ñett nit nekk ci seen i bakkan, gën kaa tuuti 20 nit jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti. Ay nit daal ñoo doon célébrer li nga xamante ne moo di ndamul Joseph Boakai ca présidentielle ba foofu ca Libéria biñ jamono bi nga xamante ne ab oto dugg ci biir nit ñi. Ab responsable ci police bi ne oto bi dafa foncé ca nit ña, mujjee takk. Ubbi nañ ab enquête ca wàll woowee. Beneen élection présidentielle ca Madagascar la, Andry Rajoelina jamono ji moo féetewoo ca bopp ga, donte sax wañi xob gi jeexagul, ndax résultat yi nga xamante ne dañ ko compilé jële ko ci lu toll ci 13 915 bureau ci 27 375 yaf ne président sortant ba moom mu ngi am ci 100 boo jël 60 yi toftalu as tuut. Résultat définitif nag ñu koy xaarandi ci ay bés gi ñu nekk ni. Ca Burkina Faso, Guillaume Soro ma nga fa bi midi et quart, midi 15 jotee ba léegi. Loolu la ab communiqué Génération Peuple Solidaire xamle. Ñu ne nag dana dajeek njiital réew ma, président transition ba di Ibrahima Traoré, tey ci ngoon. Buñ ca noppee, ab déjeuner moo cay topp. Loolu la communiqué bi xamle.
Ñu dem ca Proche-Orient, Hamas ak Israël ñu ngi bëgg a déggoo jëm ci Gaza.
Tey ci suba la ko chef bu Hamas xamle ci ab message bu gàtt ñu jaarale ko ci Telegram, compte Telegram bu Hamas. Ismaïl Haniyeh moom nag nee na Hamas daal jébal na ab tontoom Qatar ak ñi nga xamante ne ñoo di médiateur ya, te nag moom mu yokk ci ne ñu ngi jege daal ab conclusion ci ab accord de trêve. Gouvernement bu Israël nag ba jamono ji addogul ci déclaration yooye. Ca Gaza nag, lu ëpp 100 nit ñoo jële ay gaañ, ñi amoon ay gaañu gaañu dañ leen évoqué, jële leen ca hôpital indonésien, yóbbu leen ca complexe Nasser bu Khan Younes. Demu nag ab soox moo faat lu gën kaa tuuti 12 nit ña nekkoon ca boobee hôpital indonésien nekk ca bordure bu Grand Camp bu daw làqu ay Palestine ca Jabaliya. Ministère bu yor lépp lu jëm ci wàllum wër-gu-yaram bu Hamas moo xam le lu ñu mel démb. 23 bébé ci 31 prématuré yi nga xamante ne dañ leen évacué ci hôpital Al Shifa bu Gaza egg nañ ca Égypte. Loole Organisation mondiale de la santé moo ko xamle.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Dalal ca sunu stade ba ca Diamniadio waa Mauritanie. Yeneen jongante yi: Cameroun ngaa dem Libye fekki leen foofa, Guinée Conakry dem ca Botswana, Ghana mu nga jëm Comores, Namibie fekki waa Sao Tomé, waa Malawi dalal Tunisie, Maroc day dem Tanzanie, Niger laale ak waa Zambie.
Ñu waxtaanee wàllum football ba léegi. CAN bi di ñëw, CAF nee na équipe bu ne am nga droit am 27 joueur.
Dañu ko yokk, ñeent lañu ci yokkal groupe yëpp, muy buuñaa bu am mana bi tax ku ci nekk mën a yaatal sa liste, waaye itam mën a yaatal xeetu joueur yi nga nar a yóbbu si Coupe d'Afrique boobee ngir mën a am ay dàq chance pour gagner. Kii nag di Abdoulaye Dabo, journaliste sportif la, moom jàngat na dogal bii CAF jël. Nee na loo ca mënti dégg daal, njëriñ képp ca nekk.
Mesure bi nga xamante ne CAF jël na ko, dañ koy rafetlu parce que dafay daal di yokk chance yi pour entraîneur yëpp, rawatina Aliou Cissé mi nga xamante ne dafa bëri woon joueur. Waaye nag aussi mënuloon jël ñëpp. Bu ñu la nee 23 la, ñu yóbbal la ko ba 27, moom da nga ci kontaan. Ku ci mel ni moom Aliou Cissé bëri woon na ay xale yi nga xamante ne ñu ngi ci yenn équipe yi, mais mënuloon jël ñëpp. Kon nag ñu jox ko occasion mu daal di yokk équipe bi, daal di am ay xale yi nga xamante ne mënuloon jël. Loolu nag moom dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax parce que xam nga CAN dafa di lu xaw a metti ci joueur, tegle ay match, léeg-léeg match yi metti, léeg-léeg nga joué ci naaj, léeg-léeg nga joué ci taw. Loolu yëpp ay problème la yoo xamante ne faw nga bëri joueur. Vraiment loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Te aussi nañ seetlu ne joueurs yi depuis 4, 5, 6 ans, boo xoolee saison yi dafay gudd trop.
Joueurs yi dañuy dem ba sonn, da nga koy sentir sax bu ñu football. Waaye nag ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax. En tout cas kontaan nañ ci mesure bi, te yaakaar naa ne ku ci mel ni Aliou Cissé dina mun a bàyyi base locale bi, base formation de base bi mu yoroon, yokk ci ñeneen ñi nga xamante ne dinañu découvrir équipe bi, gën a dugg ci biir, gën a xamante ak nit ñi.
Ajaratu.
Alaaji, jërëjëf.
Kaddu gàngoog.
Jërëjëf.
Aywa.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la maison du matériel médical 3M di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux, ànd see glucomètre Prodigy, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naaw say om di dire ko boo soree dina jaaxal ñu bari. Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko ak waa këram yi tànn ba teg ko ni plan B ngir élection présidentielle yi 2024 yi, Le Quotidien gis na ay xiini mi na di ay duut yu bari ci candidature bi. Bi ci njëkk mooy du allié yëpp ñoo ànd ci tànn gi ñu ko tànn. Ñaareel ba mooy gisuñu lu mu tekki lu bari ci wàllu politique, maanaam poids électoral am, ndax yéenekaay bi gis na ne njaw ma ngi cee desandew xambin. Ñetteel bi di moom mi ñu tànn ba teg ko ni plan B tànneewul ko ko tànn, ndax moom it di Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci ay ñool-ñool diggam ak justice bi. Le Quotidien daaneel ci Bassirou, Sud Quotidien jël moom it ci Diomaye tekkaa bi di ci waxtaan ak maître Amath Thiam dib juriste, Ndiaga Sylla dib expert électoral, Pathé Mbodj ak Abdoulaye Mbow di ñuy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi, ñoo ngi wax ci journal Sud Quotidien ni ñu gisee tànn gi ñu tànn Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye, candidat bu parti Pastef ba woon, L'Observateur li mu ci gis ba di ñu ko wax ci xëtamu njëkk mooy ak tànneef ak i kalkin. Point Actu mel ne ku naan leen kalkin yi faussé na nag, ndax bu ñu sukkandikoo ci li article L57 bu code électoral bi wax, mooy muy Ousmane Sonko di ay bëkk néegam, maanaam ay lieutenant, article L57 bu code électoral bi mooy li leen nar a yàqal. Ndiaga Sylla ni ci xët mu njëkk Source A, article L57 bu code électoral bi moo nar a doon jur jàng ji ñu war a lijjante. Article boobee moo écarté Bassirou Diomaye Faye, ndax bépp parti bu ñu tas, parti boobee mënut a investir ab candidat. Ndiaga Sylla teg ci ne waaye nag du loi bi tey du code électoral bi fenn fu mu aaye ku ne mel mu présenté wu ci élection. Fa mu fekk baax moom Bassirou Diomaye Faye di ca njagañaaw la Sénégal ne nañu li ñu gis ci Bassirou Diomaye Faye mooy héritier bu Léopold Sédar Senghor di président ba woon. Président bi fi di Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy wax li ko jotale ak Pierre Goudiaby Atepa ba tax mu ne ab escroc la. Pierre Goudiaby Atepa dafa bëggoon ab audience ci président Macky Sall, tontu ko, Atepa defu communiqué ci turu cadre Casamance yi. Loolee moo ñulug Macky Sall ba tax mu tàkk ci kawam keroog ca Fatick. Moom jiit réew mi ba tey ci Réew mi Quotidien, yéenekaay bi dañuy wax ne ci waxtaan mu doon séq ak yéenekaay bii di Jeune Afrique, wax na fa ne amul benn regret ci traitement bi ñu def ci mbiri Ousmane Sonko. Tribune nañu fi ñu tollu tembe moom Macky Sall yombul ci moom, nguur guy jeex ci ay problème moo ko dal, ndax opposition bi ñoo ngi ko tongal dar ko teg ko soog, syndicat yi it may ñu ko jàmm, dund gu seer geeg réew mu mi timi ñëw yokku ci xarme karo mudu yu bari yoo xam ne war na koo régler laata muy dem. Buy dem ki mu fi bëgg a bàyyi di Amadou Ba, journal L'Info ni mu ko tuddee mooy ab candidat fantôme. Yéenekaay bi nañu tournée économique yi président Macky Sall di def, naam Amadou Ba ma nga ca woon, waaye Macky Sall da ko noyé nëbbu ko, dafa mel ne sax Amadou Ba àndu ca woon. Walf Quotidien nañu Macky Sall mi ngi nappaaje Amadou Ba ak di ko écrasé, dem na sax bu ko xamul li ngay jàpp mooy Macky Sall mooy candidat bi. Candidat bi di Amadou Ba, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax taxawaay bi nga xam ne kii di Abdoulaye Tine amee na ko jëmee ci moom. Réseau des amis et sympathisants de Abdoulaye Tine di Razat ñoo woote woon ndaje mu rëy keroog ca Khombole, jagleel ko seen candidat bi di Amadou Ba ngir ndamam ci élection présidentielle yi 2024 yi. Ci xët mu njëkku la mandat moom Abdoulaye Tine mu fay wax ne président Macky Sall wane na grandeur, objectivité ak responsabilité gu mat sëkk. Bëccëg gi ñu jagleel àq ak yelleefi xale yi mu di journée internationale des droits de l'enfant, journal Tribune xëy na ko ba dañu wax ne démb lañ ko doon màggal. Madame Diégui Diop, directrice de la protection et promotion des droits de l'enfant, yéenekaay bi ne nañu yéene mooy xale yi nga xam ne dañoo amee laago di enfant en situation handicap ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax nee na enjeu yi mooy xale yi ne ëllëgum réew mëne su ko wax te waxuñu ay xale. Ay xale ngi yu mujje fu doy waar. Ubbi Libération ci àllub tàngoor yi ga ca Bignona ca la ñu fekk ay desiti nit, ñaar ñëpp ay xale lañu, kenn ki ñeenteet la amoon, ka ci des am 5 at. Yéenekaay bi nañu yére yu ñu soloon ak lam ya ñu takkoon ca lañ leen xàmme. Ñu xamee ci xët mu njëkk L'Observateur mbir meneen mu yéeme. Kër Serigne Maodo Sy Dabakh gi ci Ndakaaru moom la ñu cambriolé ba jël fa 30 million ak ay takkaay di bisu yu toll ci 25 million. Journal bi nañu am nañu ca waa division des investigations criminelles jot a jàpp. Libération nañu ñooñee ca digg waa jot a jàpp, kenn ki mooy ki daan doxali sëriñ bi ay yónneetam, ñaar ña ca des ñoo doon garder kër ga. Yéenekaay bi nañu enquête ba wane ne ñoom ñett ñooñee ñoo cambriolé kër Sëriñ Maodo Sy Dabakh gi nekk ci Almadi. Dañoo bàyyi ba nit ñi gàmmu ji ñu yoxoosu raas kër ga.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la maison du matériel médical 3M di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux, ànd see glucomètre Prodigy, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Parole aux auditeurs.
L'actualité.
Jox ma gis-gis rek, Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dikk ak yéen ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ñu fas yéene waxtaanee façon bi président Macky Sall di waxee jamono ji, waxin wu ànd ak xët-xët. Dañ ci ànd ak docteur Abdou Khadre Sanogo. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fama, di rafetlu ànd bi quoi, di nuyu, di gërëm sa auditeur, auditrices yi, ak docteur sama collègue bi ma bokkal waxtaan.
Politiste certifié en psychologie ci beneen wàll gi, docteur Falilou Ba. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay nuyu, Fama, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni déglu, di rafetlu jotaay bi.
Spécialiste en communication politique et sociale. La ñuy tàmbaleeg docteur Abdou Khadre Sanogo. Docteur, boo gisee waxin wuy président di waxee jamono ji, waxin wi noo koy jàngatee?
Waaw, dama koy jàngatee waxinu nit. Dafa mel ni nit ki daal ci doxalin bi moo jël le dessus ci manteau de président bi nga xam ne nii moom la yore. Parce que il faut aussi le reconnaître, psychologie dafay mbir moo xam ne nii phénomène yi nga xam ne dafay nux-nux ci sa biir te mënoo koo génne ci biti, mais amaana nga ciy teg tànk di ko rafetal, di ko refouler. Su demee ba rëcc la, léeg-léeg inconscient bi su koy rejeté, yow fi mu la koy defee du nekk loo xam ne nii da nga koy waajal wala mu nekk loo xam ne nii pare nga ko. Donc loolu moo ko dal. Et de ce point de vue nag, li tax visiblement mbir mi demee noonu, dama yaakaar ni dafa am yu ko tënk. Benn bi mooy jafe-jafe yi mu jàpp ni xëy na jànkonte na ko, te sax bi mu waxee ci Jeune Afrique mu gëm ko, mu gën koo firndeel encore de ce point de vue. Donc dafa mel ni amaana ñi nga xam ne nii ñooy ay partisans am, nga xam ne day ànd ak ñoom, li nga xam ne daf leen ko defloo wala li nga xam ne nii dafa yaakaaroon ne dinañ ko defal, dem na ba ci biir gisu ko. Loolu nag dafa créer ay déception, créer ay frustration ci moom. Ba nit, xam nga, nit bis boo demee ba nit bett la wala nga jàpp ni nit kii kat amaana la ma yaakaaroon ne loolu la may liggéeyal, xëy na liggéeyu ko. Donc loolu dafay créer aussi situation boobu. Beneen bi ci des nag mooy damaa jàpp ni présidence bi nga xam ne nii moom la yore te li ko dese bëreetul, te muy waaj a tàggu nguur gi, daf ko teg ci benn sorte de mélancolie ak benn spleen boo xam ne nii daf ko yóbbu ci naqari deret. Naqari deret googu nag, su fekkoon ni dafa bëgg mu ñoŋ, ay ñi nga xam ne nii ñoom ñoo koy jàppale ñoo ko war a ñoŋal. Mais il faut le reconnaître, ci nit moom xam na xel ni ñi mu wóolu woon ci coalition am, ñi mu wóolu woon ci ay àndandoom, wax dëgg dëgg li ci ëpp, bi mu demee visiter terrain yi ak lam leen santoon, dafa wuute. Loolu nag créer frustration boo xam ne nii nit kuy mer moo wax, te nit ku mer nag su waxee généralement li muy wax dégg-dégg bi du ko tax a neex trop.
Docteur Falilou Ba, est-ce que partagé nga ak docteur Abdou Khadre, est-ce que carrément on sent que dafa am déception ci ñi nga xam te ne ñoo di ay collaborateurs am?
Waaw, soxna si, xam nga communication politique moom suñ koy def, soo yëkkatee kaddu, kaddu bi bis bu nekk am na lu muy wundu. Day wane ni nga xamante ne moo yëkkati kaddu gi, fi mu toll ci jaar-jaaru politique am, waaye li muy yëg ci mbiru politique am ci jamono ji mu koy waxe. Soo xoolee bu baax, Macky Sall fi ñu toll nii, suy génn di wax, su fekkee day wax ak kujje gi ak suy wax ay ñoñam, wax ji day wuute. Su fekkee te dafay wax ak ay ñoñam, comme ni ko docteur Sanogo waxee, da ngay gis ni wax bu dëgër lay wax. Day mel ni njaboot kilifa goo xamante ni day wax ak ay njabootam, di leen xëccaat, di leen indiwaat, di leen indiwaat. Loolu nag mën ko am ci ñaari jàngat yu ñu ko jàngat. Da ngay gis ni ci benn bi dafay wax ak ñoom, di leen wax ni mer na, am na loo xamante ni metti na ko, ndaxte li war a wund loolu mooy moom mi nga xamante ni bañ ko joxee ngu dëkk beek léegi 12 at, xotti na ay yoon, defar na ay tali, tabax na, def na lu mu mën, mu néew ak mu bari. Waaye li mu def, ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom mu tey jii mënuñu koo fësal, mënuñu koo taaral, mënuñu koo wane ba ñëpp teg ci seen bët, Sénégal yi gërëm ko, jox bopp Macky Sall. Loolu metti na ko. Dafa beneen bi mooy moom mi nga xamante ni ñi mu àndal jox na leen ay jumtukaay, jox na leen xaal alal, jox na leen doole, te ñoom fi mu toll nii dafa mel ni danoon ne yasax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kujje gi ñoo leen koy def bis bu nekk. Beneen bi, am nañ ay ndomba tànk, am nañ ay taxawaay yoo xamante ni yu mag la, te pourtant ñoom mënuñu fës. Loolu nag su amee, day gis ni mais fi mu toll nii ñi nga xamante ni waroon na leen jox ñu war ko waxal liñ ko waroon defal, defaluñ ko. Beneen bi aussi mooy ni mais fi mu toll nii mën nga ko jàngat ci jàngat boo xamante ni day gis ni mais daf leen war a woo, gën leen dëgëral pour ñoom ñu taxawaat ci joŋante yi ñu jëm. Ndaxte joŋante yi ñu jëm, tant que ñu ngi toog nii ni ñu mel, amuñu doole, dëggalul seen bopp, taxawuñu, soo moytul lu leen bett Den ko am. Te fi ñu toll nii ci jogante yi jëm, kenn warul jayeeku sax bay nelaw. Te fi ñu toll nii waa Benno Bokk Yaakaar ak ñi ànd ak moom, fi ñu toll nii ñi ngi ci nelaw.
Abdou Khadre, buñ ne Benno Bokk Yaakaar tey, peut-être ni sëñ Fall daanele ñu ngi ci nelaw, mais Benno Bokk Yaakaar boobu dañoo am candidat boo xamante ne ñoom espérer nañu bu ëllëgee mu jël li nga xamante ni moo di présidence bi. Mais moom bu fekkente ni nii lay waxee ak ñoom tey, te xëy na mu waroon a waxee ak ñoom nii yàgg na balay nga xamante ni ñu ngi nekk ci fin mandat, est-ce que du fragiliser seen candidat boobu?
C'est vrai que mun na am ñaari effet. Ñaari effet mun na ko fragiliser, mais moom gëwuma ni intérêt pour ñu fragiliser la ko. Man daal dama jàpp ni gis nga jayeexu boobu sama collègue bi wax, daf leen, comme on dit, il veut réveiller ses partisans de leur sommeil dogmatique. Maanaam dafa bëgg a yee ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci nelaw ba saaraan bi nga xam ne nii mën nañ koo nelaw ba saaraan.
En fait, justement, Nelaw yi dafa yàgg.
pour man daf leen di cax. Waaw, non, mi ngi commencé yàgg, mais mi ngi leen di cax. Xam nga cax bi li Macky Sall waxul ci colère bi mooy damaa jàpp ni dafa commencé sentir ni lii mu gis mbokkam yi ak ñoñam yi di ko doxalee nii, su takkul ñoom dañoo nar a ñàkk élection yi. Te xam nga nit buy gis défaite wala mu koy sentir ci ku buggul défaite ak ku ko tàmmul, parce que il faut le reconnaître, Macky Sall mooy leader politique bi nga xam ni bi mu toogee ci réew mi ba léegi, jongante bu mu jàkkaarloo ku jéggi gañe na ko. Waaw, mu am impression que moom présentement bi mu leen di tàggu nii, su yëf yi defaruwul, soo deful nank ci mur bi lañ jëm. Parce que c'est à la limite, si on dit entre les lignes, mooy ñu comprendre ni meram gi mooy mi ngi leen di wax ni liggéeyu leen, fësalu leen sama liggéey. Suba bis bu ngeen nëme nërmeeloo, bu leen mere kenn, mere leen seen bopp. Donc xam naa ni wax jooju aussi mën na am aussi ay vertu ak ay but pédagogique. Maanaam nit mën na dem ba ci biir mu sentir ni sagam président nga xam ne daawul wax moo demee ba waxee nii. Waaw, kon ñun suñu defaru jot na.
Alors docteur Falilou Ba, gis nañ tamit ni mu traité ñenn ci ay ñoñam, ku ci mel ni Abdou Karim Fofana rek ci conseil présidentiel bi, ni nga xamante ni noonu la ko président defee ak ton boo xamante ni xëy na bu ñu ko daan def conseil des ministres tam duñ ko rendre public comme ni nga xamante ni nii lay amee. Nan la ñuy tirer ci traitement boobu nga xamante ni mi ngi koy def des gens de son propre camp? Allo, sëñ Fallou.
Oui, mani li ñu gis rek, allo.
Allo, maa ngi lay dégg, waaw.
Voilà, dama ni li ñu fi wax sànq rek mooy Macky Sall dafa nekk nit koo xamante ni dem na bay jeexal te gis na nit ñi ni ñu war a taxawee taxawuñ ko. Donc te da ngay gis ni bis bu toll su fekkee noppiñu, waaye suñu waxee dañuy wax loo xamante ni amul maanaa, yanuwul maanaa. Loolu dafa leen gën a perteloo. Moo tax fi ñu toll nii dafa mel ni ñoom li nga xamante ni dañ ko doon ruumandaat bu yàgg ak léegi, mooy li nga xamante ni mooy seen li leen di sonal mooy communication bu baax. Dafa mel ni boobu ba léegi amaguñ ko. Beneen bi nag, te loolu bëggoon naa ci teg sama baaraam, mooy ni Macky Sall su fekkente ni day wax ak ñoñam yi, da leen di wax koo xamante ni dafa mer, mais su fekkee day wax ak kujje gi nag, da ngay gis ni day fëgg dënn. Dafa ngay gis ni en réalité dafay sax un peu violent. Mais parce que dafay wane ni aussi, comme ni ko Sanogo waxee, moom mi ngi dem, waaye dem bi nga xamante ni mi ngi koy dem, dafa bëgg a wan ñi nga xamante ni ñooy kujje gi que ni li fa mu nekkoon ba léegi mi ngi fa.
Démonstration de force lay def.
Voilà, doole ji ma amoon ba léegi mi ngi fa. Te ni mu taxawee woon boobu ba léegi noonu la taxawee, te kenn en réalité mënu ko xët xëtal. Te loolu da ngay gis ni moo tax muy wax waxu xët-xët, parce que nit ki nga xamante ni dafay dem, jàmbaar joo xamante ni day génn ci arène bi, dafay bëgg suñ koy xool ñu xoole que na mu taxawee woon. Te tey jii su bàyyee kujje gi ruube ko, dugal ko ba daaneel ko, wër ko ndombo, da ngay gis génn génn boo xamante ni ci taarixu Sénégal dañuy gis ni Macky Sall muy président boo xamante ni nit ñi dañ koo sonal balaa muy dem. Loolu nag da ko bëgg a joyanti ba nga xamante ni suy dem mu des ci bopp nit ñi, boppu askan bi, comme Macky Sall ba ñu xamoon. Macky Sall moo xamante ni téye na boppam, téye na nguuram, taxaw na temm ba nga xamante ni ñi ngi jàkkaarloog moom mënuñ ci ñoom dara. Loolu aussi
dernière question rek bala ma laa bàyyi, docteur Falilou Ba, yow spécialiste en communication nga, boo ko doon conseillé tey, da nga koy conseillé mu garder ligne bi nga xam ci la nekk nii, parce que prochaine sortie mi am déet?
Waaw, en réalité li nga xamante ni noonu lay waxee nii mën na ko joyanti, mën na ko defaraat, parce que ni muy waxee nii dafay wane ni su fekkee day xët-xëtal ñi nga xamante ni ñooy kujje gi, mën na am ñu tàggatoo ci tàggatoo bu metti te ëllëg kenn xamul. Te ñi nga xamante ni aussi ñoom ñoo nekk ñoñom, mën na leen ërtal ba nga xamante ni doole ji ñu waroon am mën na noo bàyyeeku. Man tey li ma gis mooy su fekkente ni nii lay continuer di waxee, mooy dafa bëgg a gëm ni moom mënul perte, waruñu perte.
Parce que su fekkee ni da ngay dem ànd ak xat-xat ak ñi nga xam ne ñoom nga jàkkaarloo, te suba mën na noo yor réew mi ci sa ginnaaw, da nga te nga leen di traité comme ni nga leen di traité nii, yow da ngaa war a takk taxaw, xar sa tànk tubéy ba nga xamante ni nguur gi du la rëcc. Parce que suba su fekkee rëcc na la, ñi mën na noo delluwaat ci kaw def la loo xamante ni lu metti la.
Jërëjëf docteur Falilou Ba, spécialiste en communication politique et sociale. Jeexalee ak docteur Abdou Khadre Sanogo. Docteur, président Macky Sall tey bu doon génnaat ci même ligne bi lay continuer ak benn démonstration de force bi ak ton bi ou bien?
Waaw, xam nga homme politique yi dañu bëri ay multipersonnalité lañ. Tey dañuy génn fii, suba ñu génn fële. Pour man lii c'est juste passager rek, mais en tout cas su fekkoon ne daal man maa nekkoon ci task force am, dinaa ko wax ni kuy tàggatoo dafa am nooy doxee ak nooy toogee. Tàggatoo bi dafa war a nekk ñi nga xam ni yéen a bokk kër gi, ñu war a mën a presque di la wax ne yaa ngi dem waaye sa dem neexuñu, ñu triste, namm la lool. Ñi nga xam ne nii nag dañoo nekkoon say wuju, nga à la limite nga tëj seen gémmiñ de telle sorte que mais lu ñu la bañ bañoon bañoon ci politique, lu ñu newoon wujju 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 ci politique, ñu ne wax dëgg Yàlla kat kii mel na ni ñun ñoo ko xamul woon. Xam naa ni peut-être manteau président bi rek moo ko tënkoon, mais ku baax la. Maanaam kuy tàggatoo day bàyyi way wu rafet ci ñi nga dëkkal, bàyyi way wu rafet ci nekk ci biti, bàyyi way wu rafet say dëkkandoo, mais bàyyi rafet way wu rafet aussi say wujju, parce que way wi, comme ni mu ko waxee sànq, moom moo lay permettre ñi bokk ci yow bu ñu jëlee nguur gi nga mën a continuer di laami soog ñoom, comme ñi nekk ci kujje gi aussi bu ñu jëlee nguur gi ñu mën lay laaj conseil, affaire yi di continuer. Ngeen jàpp ni rek politique la woon, mais lii quand même dama jàpp ni c'est juste passager. Mais beneen sorteem, surtout su déggee spécialiste yi, médias yi, ñëpp di ci wax, xam naa ne ñi koy xelal dinañ ko ne mu bàyyi ci xel.
Jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanogo, RFM mu ngi lay jaajëfal. Nga nekk politiste certifié en psychologie, ni ki docteur Falilou Ba, spécialiste en communication politique et sociale. Jërë ngeen jëf mbokk.